Xatta gada an tariqi lwaxyi munhadimun min alshayatini yaqfu ithra munhadimi. Mu ni xatta gada, ba mu mujj. Xatta mooy ilaa, yaani min asubxi ila layli, ci suba gi ba ci ngoon gi. Ilaa kan gaaya lay tekki, yamukaay lay tekki. Xatta kon ilaa la. Gada mi ngi tokki soara, waaw, ba mu mujj. Xatta gada mooy ba mu mujj, loolu lay tekki. Mu ni xatta gada, ba mu mujj, munhadimun mooy faayil ja, ba mu mujj munhadimun di daw. Munhadim day tiri firi ku nu not, koo xam ne dañ koo gañe, waaye munhadimun li muy tekki mooy daw, harib. Xatta gada, ba mu mujj, munhadimun di daw, munhadimun di aji daw, waaw, ci jinne ya, mina shayatini, min googu minit bayaan la, mina shayatini ci junne ya, junne ya ñooy daw, an tariqil waxyi, bëgg fa bàyyi yoon wa nga xamante si ni fa la wax yu di daan jaar, mooy asamaani Yàlla ji. Xataa gada, ba mu mujj, munhadimun di daw, mina shayatini ku mu ci junne yi, an tariqil waxyi, walis yoon wa nga xamante si ni fa la wax yu gi daan jaar, te mooy asamaani Yàlla ja nga xamante si ni ñoom ñu bëgg a bàyyi foofa, sori ko. Yaqfu di topp, Isra munhadimi, tànki aji daw ci ñoom. Kenn ku ne ñu, kenn ku ne daal ñuy daw rek, toppante di daw, ñu daw topp ca. Waaw, ni nga xamante ni la ni di groupe boo di daw rek, ñee daw topp ca, ñi jiitu, ñi topp. Moom la ne Isra. Isra mooy asar, mooy jeexit. Waaw, comme ça kii bu tegee fii tàngam nga teg fa salank, comme noonu ni ki nag yuy daw wala xar yuy daw noonu, nga xam ne fa ca jaar buñ paree fa ñooña jaaroon fa la ñuy jaar rek. Waaye ñoom jum yooyee moo tax shayatin yi ñoom ñuy daw. Moo tax lim na mu ci loolu mooy jum yi dañu di wàcc seen kaw ba nga gis ci ñoom ñuy daw sori asamaan soosee, ñuy toppante nag di daw, bu kii dawee kii daw topp ca. Loolu la nam mu yaqfu, muy xeeñtu. Iqfa mooy xool nit fan la jaar nga topp fa. Yaqfu nag mooy muy topp isra munhadimi, ca gannaaw tànke ka nga xamante si mooy daw. Moo tax mu ni xatta gada, ba mu mujj, munhadimun di daw, mina shayatini, ca junne yooyee, junne ya, junne yooyee ñooy dawkat yi. Kon fan lañuy daw? An tariqil waxyi, daa di wali sori, bëgg a bàyyi yoon wa nga xamante si ni fa la wax yu di daan jaar, te mooy asamaan. Yaqfu muy topp, Isra munhadimi, ca ginnaaw tànki kay daw wala jeexit. Isra mooy jeexit wala kii. Mu teg ci ne ka annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarun bilxasa min raxatayhi rumi. Kon foofu da cee def badia. Léegi day nuróole daw, tashbih gi la ak badia gum def foofu ci nuróole daw gi seytaane yi di daw ca kaw asamaan ngir jum ya. Moo tax mu ni ka annahum, dafa mel ni ñoom seen daw googu ñuy daw, haraban, seen daw gu metti googu ñuy daw, harab xaal la ñu nasab ko, yaani kawnuhum haribin, fa mel ni seen daw googu metti googu ñuy daw, abtaalu, ma ngi ko nuróoleeg benn l'histoire bu xewoon lu jiitu ñuy yónni sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mooy qissab Abraha na comme na ko Alquran di nettilee. Mu ni dafa mel ni seen daw googu ñoom seytaane yi ngir jum yooyu, haraban, seen daw gu metti googu, abtaalu abrahatin, dañoo mel ni la nga xamante si ni mooy jàmbaari Abraha ya. Abtaal jamcu la ci batal, batal mooy sujaa. Waaw, arab sujaa la koy wax. Nee na nag dañ koy tuddee batal ni ki batalan li butlaani himami sujaani indi mulaqaati, mooy ki nga xamante si ni jàmbaar yi bu ndajeek ñoom mu yàq seen yitte ak seen pexe. Dañ koy wax tamit ni li anna dimaa tabtulu inda, mooy képp koo xamante si ni rayal na ko rek, yow it doo mën a fayu ci moom, ndax ni.
Doo am góor goo xam ne dana mën a jël sa sa'r, mooy sa fayyu. Waaw, Abraha mamnu min asarf la, ndax na alamiya la, waaye nag turu ajam la. Li muy tekki ci lisaanu xabasa, Éthiopie ga ñu dëkk, mooy abyadul wajhi, ko xamante si ni dafa weexu kanam, dafa leeru kanam. Waaye liñ ci nam moom mooy benn buur la bu nekkoon Yaman, ñu ko doon wax Abraha. Waaw, kon dañoo mel ni gars yi jàmbaari ab mu ni, wala mu ni aw askarun, wala dañoo mel ni la nga xam mooy ab armée, jaysh mooy li ñuy wax armée yoo xamante si ni rumi sànneef nañ leen bil xasaa, ci ay jëmbraay. Xasaa mooy ay xeer yu ndaw, min raxatayhi, yu bàyyeekoo ca la nga xamante si ni mooy ay tenqam. Raxatayni, raxataani mooy batnal kaffi, bu fekkee tenq bi li ciy weex nii nga ciy xonq nii, loolu la ñuy wax raxatayni wala raxataani. Moom mooy wala dafa mel ni bépp jaysh boo xam ne, bépp armée boo xamante si ni sànni nañ ko ay jembaraay yoo xamante si ni ay xeer yu ndaw yoo xam ni ma nga bàyyi ko ci ñaari loxoy sallallahu alayhi wa sallam. Domir ji ma ngay dellu ci sallallahu alayhi wa sallam. Ruumi dañ koo majhulal ni xam nañ kiy sànni kumu sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag moo gàddu xeer ya, moo sànni xeer ya, waaye du moom, ndax Yàlla ni wama ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Dañuy wax ni sànni xeer googu ci xare yépp fu mu ko mas a defee ci xare la rek, waaye Buxaari solo woona ni gazwatu Badr la. Su fekkee Muslim dafa solo ni gazwatu Xunayn la. Wa yawma xunaynin id ajabatkum kasratukum falam tugni ankum shay'an wa daqat alaykum al ard summa anzala, ba mu yegg ci summa anzala Allahu sakinatahu, aka ba mu ñëw ci bani wama ramayta, ba nga sànni nag du yaa sànni de, id ramayta déet du yowa de, walakin Allaha rama, Yàlla mooy ka sànni bam jaarale foofu ay noonam. Waaw, loolu kon li ñuy gis ci zahir gi moom mooy moom moo sànni, waaye déet, waaye lan la ñuy gis ci zahir, waaye xaqiqatan li am mooy Yàlla sànni, ni wax na ko ñu dégg. Ba mu sànni daa di julli ñi topp ca di ray rek ak di jàpp la nga xamante si ñi ñooy ay prisonniers de guerre. Bu fekkee lu mel ni asxaabul kahf xisso la ji jamono yi nga xamante si ni dañ daan aji ca Kaaba ga, ndax Kaaba ga xam ngeen ni yàgg na fi, Ibrahima moo ko tabaxoon. Waaw, Ismail doon ko ca jàppale comme ni mu dikk ci Alquran. Waaye nit ñi dañ doon dem di aji foofa, di aji yaxujjuuna baytallahi bi Makka, ñu fa doon xaj aji. Ba Abraha gisoo léegi loolu, daan ni fuñ jëm, ñu daan ni ko foofa lañu aji ca Kaaba ga, ab néeg la. Mu ni wa mimma huwa, mu ni néegub lu mu néegub luñ ko defaree, mimma min ak maa lañ boole, muy laaj, istifham la. Mu ni ñu loole luñ ko defee, mu daan di wax, ñu ni ko ay doj lañ ko defaree. Mu ni la abniyanna lakum baytan xayran minhu, mu ni danaa leen tabaxal néeg bu ko gën, daal di leen di tabaxal benn kanisa, mooy boo ab li nga xam ne mooy ab église, ndax masiixi la woon. Mu defar ca, daal di cay def ay xeer, ay ruxaam, mooy xeeru clair yooyu, def ca yu ñuul, def ca yu xong, pare tamit daal di koy takkaaye ay or, defar ko ba kii ba daal di rafet lool. Daal di bëgg nag nit ñi bàyyi Makka di aju ci foofa. Moom Abraha loolu la bëggoon. Ba loola siiwee, kenn daal di mere ca loolu, ku dëkkoon Kinaana, bokkoon ca giir googa, daal cay mere, daal di takk, daal di ñëw foofa, wa taxawata fiiha, mu daal di cay dem àll ca néeg ba, ba pare nag daal di ko cay taqal, pare takkaat dellu fa mu jóge woon. Loola ca la Abraha mere, daal di giñ ni la yanqadiyanna alkaabata Mu ne la yanqadanna al kaabata xajaran xajara. Moom nee na Kaaba ga dana ko toj doj par doj. Daal di bind nag Najashi ka nekkoon buurub Xabasa ca jamono jooja, mu ngir mu jox ko la nga xam mooy ay ñay. Ba mu ko joxee ñay, mu takk ak lu mat 6000 góor. Ca loolee la jóg. Ba mu yeggee ba yegg mu xammas, aha, ca la waayam joojee sax faatoo woon. Waa ja nga xam ne moom lañu doon wax Abriqal, comme nañ ko doon jànge ca siira, ca la faatoo woon, ndax moom moo deenoon ki nga xamante si nii mooy ab giddam, ki ko doon wan yoon wi, moom lañ doon wax Abriqal. Moom ca la gaañoo. Léegi ca la wéyee moom it daal di continuer. Ba mu yeggee Quraysh, daal di nangu seeni gileem comme nam ko defe woon Abdul Muttalib. Ba muy jël si gileem ya, moom Abdul Muttalib laaj gileem ya, ñu daan ni ko: yow jiite nit ba pare ñuy toj ci la fa ne, aaroo ko di laaj ci gileem. Mu daan ni ko néeg bi am na borom te daa ko aar. Waaw, nag ca la neme wàcc. Ba mu dikkee sax, ba mu jëlee gileem, dañoo naroon a xeex ak moom, waaye ñu gis ni ñoom ñii mat nañ 6000, xajuñ ci ñoom. Léegi ñu ba fa loola. Waaye ba mu namee ba dugg Makka, gileemam, ba mu namee jublu tamit fa nga xamante si nii fa la Kaaba ga ne, gileemam ga ci boppam moo def la nga xamante moom moo daal di sukk ca suuf. Fu mu ko jëmale feneen mu jëm fa, waaye su ko jëmalee Màkka moom mu kentine sukkam googee, ba Yàlla yónni leen la nga xam ne si mooy ay ababil, ay picc yu ndaw. Waaye picc mi, picc mu ne dana gàddu ñetti xeer. Dana gàddu xajarun fi minqaari, ab sàllam da cay gàddu, wal axaraani fi rijlayhi, yeneen ñaari xeer ya mu gàddu ko ci ñaari tànkam, bii tànk benn, bii tànk benn. Fa zahabu haaribiina yatasaaqatuuna bi kulli turuq. Xeer yooya di dal seen kaw, ñuy faatu di rot, ñoom ponkali góoram yooyee ci ñay yooyee ñu àndaloon, nga xamante si ni waaye bu ko dóoree day ca bopp balay dale, génn ci ginnaawam, waaye génnaat sax ci ñay wi nga xamante si nii, wala warka gi nga xamante si nii la war. Moom la Yàlla doon nettali naan: alam tara kayfa faala rabbika bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum, seen pexe ma, fi tadlil, dafa sànku, dafa niin. Wa arsala alayhim tayran ababil, mu yónnee leen la nga xamante si nii mooy kii yooyu, picc yooyu. Te ababil boo ko gisee, buñ la ko wanee nii, tur wa xaw ma ko ci wolof, waaye boo ko gisee nii ci photo, boo ko bindoon léegi mën nga koo gis. Lu ndawa ndawa ndaw la, lu yéeme. Waaye Yàlla moom, noonu mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam, lu mu def dara loola moom kun kese cay nekk, ni mooy ki man lépp di dogal lépp, te fu mu ko soobee fa la koy dogale. Moom nag dafa def badiya ak tashbih bu mel noonu, daw gile seytaane yooyu ci jum yooyu nga xamante si ni moo leen di dal. Loolu la nuroo leeg gaa yi ponkali Abraha ya, jàmbaaram ya, armem ba, noonu ñu toraxee woon ci kanamu picc ya. Waaye noonu la koy nuróoleeg daw bépp armée bu mos a jàkkarloog sallallahu alayhi wa sallam, ñu sànni leen ay jembaraay, ay xeer yu ndaw, jembaraay, xeer yu ndaw comme xeer yi nga xamante si nii mooy loo xamante xeer woo xam ni bu nee la xeer wu picc mën a gàddu, xam nga ni xeer wa ndaw na. Comme xeer yooyu tamit sallallahu alayhi wa sallam gàddu ko ci ay loxoom, sànni ko mu dal ca kanamu jaysh ba, góor gu ne mu dal ca kanamam, ñu pare da ca di ca rey ka jàpp rek. Lu mel noonu, nee na daw gu mel noonu nga xamante ni pexe amatul du daw, daw googu la nuróoleeg daw seytaane yi ci suhub yooyee nga xam ne fa la ca kaw asamaan lan daan sàccee ak déglu ca la nga xam ne mooy xew ci àdduna. Waaye léegi ay suhuba leen fay xaar, te suhub yee gis nañ na mu demee. Waaye tamit ñuy daw ba ñoom ñoo ko nettali seen bopp ni ku fa demati shihaban rasadan moo la fay xaar.
Ay jum yoo xamante si ña nga fay rëbb ku dikk ku rarsad. Moo tax mu ni ka annahum, dafa mel ni ñoom, haraban, ci seen daw gu metti googu ñoom seytaane bi, abtaalu Abrahatin, comme dawuk jàmbaari Abraha ya, góoram ya, jàmbaaram ya woon ca nettali boobu ñu doon nettali, aw askarun, wala ab armée boo xamante si ni rumi sànneef na ko bil xasa, ci ay jëmbaraay, ay xeer yu ndaw, min raxatayhi, yu bawee ca ñaari tenku sallallahu alayhi wa sallam, ca wa ma ramayta ja id ramayta walakin Allaha rama.